Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen tàll subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Noo ngi ci temps ak dund gi, noo ngi ci temps ak dund gi. Démb bi ñu yëkkati jotaay bi, noo ngi tolloon ci tomb bu am solo, mooy melokaanu temps. Melokaanu temps ba ca jiitu mooy dafa gaaw a dem. Temps lu gaaw a dem la. Bi ngay uuf gone di ko tudd ak bi nga koy uufal doom di ko tudd, dafa mel ni ñaari fan ak ñett. Képp ko am ab sët xam nga loolu, ku am ab sët rek xam nga loolu. Xaaj Ibrahima Sakho nee na sët dafa ñëw pour jàngal la la maam doon daj. Waaw, lu am solo la. Ñu ñëwoon ci it ñaaral ba ne temps moom lu dem du dellu si, temps lu dem du dellu si. Bi ñu yëkkati jotaay bi démb dooru si la ñu waxoon bayit wu am solo boo xam ne benn taaxuraankat ca taaxuraankat ya moo ko doon wax. Ndax taaxuraan ñi ko daan def, baat yañ ca daan dugal, baat yi yépp baati njàng la. Moo tax Ibnu Abbas daan wax ne ku déggul taaxuraan firi alxuraan jafe la. Waaw, ku déggul taaxuraan firi alxuraan jafe la. Ndax nee na taaxuraankat yi baat yañ daan wax, baat yooya xeet wi dañ koy soxla. Waaw, tabarkàlla, sunu réew mii amoon nay taaxuraankat yoo xam ne tabarkàlla. Waaw, Baay Abdou Sall Mbaagaan ca la bokkoon. Waaw, Baay Abdou Sall Mbaagaan ca la bokkoon te mënoon ko nag lool tabarkàlla. Waaw, tax sunu baay jële nekkoon yëbbal baay bàcc sekk bu la daan nettali taaxuraani Baay Abdou doo bëgg mu bàyyi. Yal na yàlla yërëm leen te jéggal leen. Taaxuraankat bi def ne doora wa mal mar'u illa raakibun dahra umrihi ala safarin yufniihi bil yawmi wa shahr. Nee na doom aadama boo gis ak dundam mooy bis bi mu dugg, ab dundam mooy kaar bi mu dugg. Waaw, nee na doomu aadama boo seen nag ak dundam ab kaar la boo xam ne moom ma nga ca dugg. Waaw, ma nga ca dugg, ma nga dugg ca kaar ba, ala safarin, ne ci tukki boo xam ne yuf niihi, maanaam tukki ba moo koy jeexal, mooy dem di tukki ba baa muy àgg fa mu jëm. Mu ne bés bu sot ma nga ca tukki ba, weer wu jot ma nga ca tukki ba. Waaw, yabiitu, nee na guddi day fanaanoo tukki, wa yudhi yendoo tukki, kulla yawmin wa laylatin. Waaw, kulla yawmin wa laylatin, kaar baa ngi dem rek. Allahu akbar, kaar baa ngi dem rek. Nee na baidan an dunya, kaar bi day sori àdduna, qariban ilal xabri, di gën a jege xabru. Waaw, boo fi jógee fii ci Dakar jëm Tamba, noo gën a soree Dakar gën a jege Tamba. Boo jógee Tamba jëm si Dakar, noo gën a soree Tamba gën a jege Dakar. Waaw, c'est très simple.
Baidan an dunya qariban ila al qabri. Ndeysaan. Waaw, di gën di sori àdduna, di gën di jege xabru. Waaw, noonu rek la kaar bi dem rek, di sori, di sori Dakar, di jege Tamba, di sori Tamba, di jege Dakar. Baidan an dunya qariban ila al qabri. Ñetteelu melokaan ci melokaani temps mooy li ñuy jaay ci àdduna, temps ci gën a cher. Li ñuy jaay ci àdduna, temps moo ci gën a cher. Foofu nag fu jara taxaw la, yàgg fi lool ba ñu xam seeraayu temps. Bu ñu demee ci mbind Maam Sëriñ Tuubaa ci Masaalikul Jinaan radiyallahu taala anhu, wa arxabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya, wa arxabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati walaw suwayatan. Allahu akbar. Nee na al amwaatu, boo demoon ca armel ya, boo demoon ca armel ya mën a wax ak ñoom ne leen yéen ñi tëdd fii lu leen gënal, ñu ne dellu àdduna te fekk nuy dund moo nu gënal, luñ mën a am loolu ñu ko gënal. Allahu akbar. Wa arqabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati. Ma ngi ko wax ca Masaalikul Jinaan. Waaw, xasidaam goog nga xam ne Masaalikul Jinaan la ko tudde, programme mu aljanna. Allahu akbar. Waaw, programme mu aljanna, lu ne wax ko ca ndeysaan, ndax bëgg nu dem, yàlla nañ dem, ngeen dem, ñëpp dem te fekk fa yaay Maodo. Ndeysaan. Wa arxabul ashyaa lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati walaw suwaya. Suwaya mooy 30 minutes, saa mooy une heure de temps, suwaya mooy 30 minutes. Ña ne ca armel ya, koo ci woon këpp këpp loo gën a bëgg, mu ne dem àdduna. Waaw, am at nga fa bëgg, mu ne lu may doy at, xanaa kon ay weer nga fa bëgg, lu may doy weer. Nga ne ko loo bëgg semaine, mu ne ëpp na. Ah, ëpp na de, xanaa bis nga bëgg, mu ne waaye bis lan, bis 24 heures lu koy ëpp na. Loo bëgg, mu ne 30 minutes. Mbokk yi, ñu faatu ñépp ku ñëwoon am 30 minutes boo faatuwaatee texe. Maa la ko wax, ñi faatu ñépp, imaam Ablaye Ndaw, ñi faatu ñépp buñ del siwaatoon ko fi am 30 minutes texe. Allahu akbar. Ndax annaasu niyaam wa ida maatu stayqatu. Yonent bi nee na ñun ñiy dund ñun ñooy nelaw, ñi dee ñooy yeewu. Mu yéen maa la ko wax, ñun ñiy dund ñun nooy nelaw, noo nekk ci nelaw yu métti di xaran rek. Waaw, ni góor gu ñaaw. Suma yaay moo daan wax góor gu ñaaw foo ko fekk day xaran. Ma ne ko kon ni man duma xaran, mu ne ah xawma ci dara de, waaye daal chet. Mbokk yi, ndekk ñun ñuy dund ñooy nelaw, ñi dee ñépp a yeewu. Moo tax suwaya ma ne ñi faatu ñépp ak armée lu ñu leen mën a rob, boo leen fa fekkoon yee leen, may leen ñu ñëw àdduna 30 minutes, ku dee texe, ku dee texe. Mi ngi ci kanam benn jenn waay dana ko wax ci suuratul munaafiquuna la koy waxe. Kon temps moo cher. Waaw, maam Cheikh Al Hadj Malick ca fala budda fala budda fala budda min shakwa ilallahi kurbati, ndax fa maa liya gayra llahi jaabiru kasrati wa qir'iya baabal gayri ya rabbi lam yufit lidaka sarafna nahwa baabika wijhati fa anta karimun. Waaye ci biir la ko waxe ne laqad daa umrun saatun minhu tushtara bi mil isama wal ardi ayata dayati.
Kon temps seer na. Waaw, fi ne boo demee hôpital fekk malade bu xaw a sonn, ordonnance du seer ci bokkam, déedéet. Ndax lan? Dañoo bëgg mu amaat fii ay fan, te pourtant wóor na leen du fi amaat 100 at. Léeg-léeg ñu jëlee malade bi fii def ci avion, daggal ko billet, fu mu jëm? Ila bitim réew, ila Maroc, ila France, ila. Lu tax? Dañoo bëgg mu amaat fi ay fan. Waaw, ordonnance ba lu mu cher cher ñu jënd, dañoo bëgg mu am fi ay fan. Allahu akbar. Moo tax temps seer na. Malheureusement penc mi, yow mi fonk sa temps, yow la ñuy xas. Kii wacc temps xam muy naaw ci jaww ji, moom la ñuy tagg. Waaw, léeg-léeg nga ne ñoxeet fi ngay liggéeyee ci rajo bi, war a dem ci beneen liggéey, am ko ne yow laa doon seet. Dangaa jóge ci bii dem ci beneen, mu ne la yow laa doon seet. Wala ajjuma jot nga def émission alkitab, jeexal génn, foo jëm? Kee nga jëm Daaru Cubb, Mbàkk sëñ Mbàkk si la nga jëm Masjidu Nuur, Oustaz Alioune Mbaye ma nga jëm Dalifort, am ko ne yow laa doon seet. Soo jëlee 30 minutes yokk ci lii, tardé ko fële. Ndax buñ ne la sa jumaa ji nga jëm, kon jumaa Oustaz Mbàkke si la jëm ne la 13h30 la bayaan bay tàmbali te yaa koy def 13h30, nga wàcc fii midi embouteillage bi nekk fii ci BRT bi, nga war cee jëfandikoo ba baa ngay àgg ca barab ba, te bu 13h30 jotee te ñëwoo, yaa ngay lor ña ci jàkk ja. Kii nag xamut loolu, ne la yow laa soxla woon. Nga ne ko ah damaa xaw a xat, mu daal di mer bicc loxo ba ñibbi, naan diw di diw di dama koy seeti, mu yëguma sax nag li mu wax lépp daal dara nekkut ci moom. Ah kay dara nekk na ci moom, da ngeen a waxtaanut. Lu bare bare lay dal nit ñi, yàlla xam na ko. Téléphone mii tey boo ne alu nogay, mu ne waaw, nga bëgg koo laaj lu mu togg tey, nu mu ko toggee, fan la demoon marché, nangam nangam. Téléphone soxlawul loolu. Noo koy def, noo def, maa ngi fi, waaw, sa jàmm yàgg. Waaye léeg-léeg nga téye ko ca, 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 rek rek. Waaw, léeg-léeg ñu jalal la 60 vocal ak ñett. Man léeg-léeg sama téléphone bi def 100 vocal ak nangam, 100 vocal, vocal bu ne 5 minutes, ñaata la? Ñaata la? Waaw, ala kulli xaal, maam Cheikh Al Hadj Malick nee na laqad daa umrun saatun minhu tushtara bi mil isma wal ardi ayata dayati. Temps seer na lool, temps seer na lool. Boo ñëwee ci rajo yeeg télé yi, émission bu ne heure ba muy tàmbali. Moo tax ñi nga xam ne ay professionnel lañ, du ñu ñedd waxtu mukk, dem ba waxtu wa jeex takk takk takk. Professionnel yi duñ ko def. Même ci débat yi, débat professionnel, ki nekk professionnel du ne ca kàddu ga bañ ko foqar ci loxoom mukk, déedéet. Waaw, tabarkàlla, lu am solo la. Lu tax? Parce que temps bi la. Kon temps seer na lool, daa gaaw a dem, lu dem du delsi. Waaye nag moo gën a seer ci li nit di am, moo gën a seer ci li nit di am. Ndax li nga ci ñàkk mënoo koo jënd, ku ci nekk la nga ci am. Temps moo gën or, temps moo gën jamaa, temps moo gën CFA, temps moo gën euro.
Xasanul Banna mooy sëriñu gaaña ca Égypte, ñu doon tudde al ixwaan, mbokki Mursi ya ko tegoon ca état ba, te fam jaar ngeen yëg ko yéen ñëpp. Yal na ko Yàlla yërëm te bëgg ci moom, radiyallahu anhu Mursi. Waaw, moo doon sëriñam ak ñoom Seyd Qutb ak Muhammad Qutb ak Zeynab ak ñu mel ni ñoom. Bari nañu, ay jàmbaar lañu, am ay gisin yu am solo. Waaw, tabarkalla. Doonte doomu aadama du mat nag, ndax mën ngaa gis fii fee moom xaw a nangam. Hasanul Banna moom def daan wax ne buñ ko mësaan laaj temps, mu ne huwal xayaa, mooy dund gi. Ñu ne ko ah, mu ne temps mooy dund gi. Fa ma xayaatul insaani illa al waqt alladi yaqdiihi min saati al milaadi ila saati al wafaati. Ndeysaan, nee na dundug doomu aadama mooy temps bi nga xam ne moo nekk diggante wee ak wóoy. Waaw, loolu mooy dund gi. Wee mooy bi leer liir bi juddoo, wóoy mooy bi mu faatoo. Wóoy ji ay bokkam a koy def, uwee ji moom moo koy def. Wala datka ummuka yabna aadama baakiya wannaasu xawlaka yadxakuuna surura fa'mal li mawtika, fa'mal li mawtika, waaw, kay takuna iza bakaw fi yawmi mawtika daaxikan masrura. Benn taaxuraankat arab moo ko wax. Nee na doomu aadama dama lay jàngal, kere bi nga juddoo dangaa jooy, say mbokk di ree. Fexeel ba boo faatoo bu say mbokk di jooy yow ngay ree, muy sens contraire bi. Waaye bu ñuy jooy ngay jooy moom ëpp naa def. Alxasanul Basri boroom wax yu rafet yeeg te neex daf ne yabna aadam innama anta ayaamun majmua kullama dhahaba yawmun zahaba baaduk. Mu ne yow doomu aadama ay bés nga, ay bés, ay bés nga yu ñu dajale. Saa bu ab bés demee rek am na lu wàññeeku ci yow. Ñoo ñuy taal sondeel, sondeel da leen koy jàngal. Ñiy taal sondeel, sondeel dañu am fil guñ def ci biir, aw ñam wër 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 fil gi. Sondeel nag njàng mu bare ci bokk nekk, ndax su àndutoon ak fiil ku ko taal du tàkk. Sondeel moo tax fiil sérieux wut, fiil googu ci biir sondeel, sondeel jàppe ko mbokkam, waaye fu ñu ko taale moom fiil googu mooy taal sondeel. Sérieux wut. Allahu akbar. Waaw, waaye sondeel li moo ko def parce que fiil gi bokkuñ ci aadama ak Awa sax, bokkuñu gëm-gëm, bokkuñu pas-pas. Mu dem jàppe ko mbokkam, dugal ko ci biir, uuf ko, nga kos almet teg ca bopp ba, fil lakk ba mu jeex, mu naan ko su ma yëgoon. Waaye mbokk yi, bi nga taalee sondeel bi muy tàkk, suuf la jëm, muy tàkk, suuf la jëm, muy tàkk, suuf la jëm, ba fil ga jeex tàkk, sondeel ba nekk kamaj. Noonu sondeel biy def, noonu la doomu aadama dundam noonu la mel. Ayaamun majmua, bés bu weesu rek am na lu wàññeeku ci doomu aadama moomu. Waaw, Mor Kase nee na ci xasida ga, denc junni te boo xëyee, saa boo xëyee jël dërëm, jeex ga dalay wet. Ndeysaan, farlul ci ibaadaati. Mor Kase moo koy wax. Mbokk yi, képp koo xam ne kii xamoo valeuru temps, xamoo prix, danga koy sànni ci mbedd muy taxawaalu. Su boobaa kooku du xam Liggéey, ndax liggéey daa soxla temps. Xëy ca temps ba, wàcce ca temps ba, te fa nga toog nga fay def li nga war a def. Léeg-léeg ñu toog ba temps ba weesu nag, waaw, ñu door caa nekk. Moo tax yowmal xiyaam dana am ñaari taxawaay ci mbirum temps, ñaari taxawaay ci mbirum temps. Kenn ki bi muy sukkuraat la soxla temps, kenn ka bañ demee yowmal xiyaam ba teg ba dekki la soxla temps. Alxuraan di ñu ko jàngal nag bala ñoo àgg foofa di ko soxla, ginnaaw mi ngi sunu loxo ñu jëfandikoo ko. Boo jëlee ku njëkk ki, jamono bi muy sukkuraat war a woon gannaaw àdduna jublu àllaaxira, mu wóor ko ne li mu yóbbu doyut. Waaw, mu wóor ko ne li mu yóbbu doyut. Ndeysaan, mi ngi nii di dem, bawu fi dara, waaw, defu fi dara, jàngalewu fi dara, mi ngi nii di dem. Addunam yëpp def koo fa, addunam yëpp def koo fa. Dafa am benn bés janax romb saliir, saliir di yuux rek. Janax ne ko dama bëggoon nu waxtaan. Mu ne ko ay ca. Mu ne ko sa pecc mi ak coow lii amut ak mujj, te nawet baa ngi ñëw. Mu ne ko léegi nag? Mu ne ko ma bëggoon jàppale la, nga jàppale sa bopp, nga gas foo dëkk. Saliir ne ko yow dangaa wéradi. Continuer ca yuuxoom yaag pecc maag poma. Waaw, janax gas moom pax mu xóot ne ci biir. Taw bi ñëw, la saliir jotoon a gas mu yàq ko. Saliir jóge fa ñëw buntu kër janax daal di sone. Janax daal di génn, ne ko way. Mu ne ko dama bëggoon fu ma fanaan ba suba. Mu ne ko du fii de, du fii de. Ginnaaw yow dangaa nooroo way ak fecc. Mu ne ah, mu ne ko nawetoo la tawte ak ngelaw. Da tëjaat buntam dem. Waaye loolu ko janax wax moo am. Mbokk yi, waa ji malaaka mi daa ñëw di ko jël si, mu wóor ko ne tey lay dem. Waaw, mu daal ne rabbi lawlaa axartani ila ajalin qarib, yàlla tee nga ma fee bàyyi ba ginnaaw suba. Waaw, rabbi lawlaa axartani ila ajalin qarib. Moo tax bi sunu borom di jàngale loolu, daf ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, fexe leen ba seen alal yi ak seen doom yi bu mu dox sama digganteeg yéen. Ndax koo xam ne alalam moo dox sama digganteeg moom, wala ay doomam dox sama digganteeg moom, tax muy faati waxtu, tax nangam, tax nangam, tax nangam, kooka perte na. Joxe leen ci li ngeen am balaa waxtu waa weesu. Ndax su waxtu wa weesoo, lii waa ji wax ngeen di wax, rabbi lawlaa axartani ila ajalin qarib, la koy doyee fa asaddaqa wa akun mina saalihiina, ma joxe li ma am bokk ci ñu baax ñi. Ndeke joxe day tax a baax. Bokk yi, bind bi jeexut. Nu dégloo waxtaanu ndeysaan vendredi, dégluwu samedi, dégluwu dimanche, danañ jël si jotaay bi incha allah. Jaajëfal na ñëpp, ñaal na ñëpp barke ak tawfiix, sutura ak teraanga. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar ñoo nekk nii taxaw yor seeni këyit, bëgg leen firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bii ak suñu àndandoo bii di C3S. La ci bitim réew yàlla na jar, li ci biir, la ci bitim réew yàlla na ñëw, li ci biir réew mi yàlla na jar. Yàlla na yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Ngeen doon ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.